Jàmm seen bii di SMS 221 TV. Ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé, daal dina ci am lu ci daal di yees ginnaaw bañ tegee loxo tamit kii di Ibrahima Mazib Seck. Si li ni mel, kii di Ibrahima Mazib Seck, ginnaaw bañ ko doon auditionné démb, dafa fësaloon ay xibaar daal di xamal Sénégalais yi que ne moom depuis 2021 la tàmbali di sëy ak yeneen góor, te ne ba muy amal li ni mel xamoon na bu baax que ne dafa am jàngoro sida, waaye ne loolee teewuloon mu doon sëy ak yeneen góor di leen ko daal di wàll. Waaye tamit kii di Ibrahima Mazib Seck daal dinay xamal enquêteurs yi que ne am na bés boo xam ne ci kër Pape Cheikh Diallo bu daal di nekk ca Mamel lañ organiser woon akum ngandam soirée si bi nga xam ne ay góor jigéen rek ñoom ñoo fa nekkoon, te ne ci soirée boobee ñoom ñëpp fa nekkoon dañ doon ànd di seq di amal ay rapport sexuel sans ñu protéger, te ne ñu fa ñëwoon ñëpp daal di teewee soirée boobee ñoom ñëpp dañoo daal di am sida. Ne moom nangu na que ne góor jigéen la, te tamit daa mel ni que seytaane moom moo koy defloo, ndax ne moom munta bàyyi li ni mel. Waaye tamit ba tey ci coow loolee, kii di Pape Cheikh Diallo tamit commencé na di lim ñi nga xam ne ay personnalité lañ, te ne ñooñee tamit ci milieu bi lañ daal di bokk, ay góor jigéen lañ ni moom. Te tur yi nga xam ne moom la kookee di Pape Cheikh Diallo daal di joxe, ay tur la jëmale ko ci ay personnalité yoo xam ne kenn dootu leen natable ci réewu Sénégal seen célébrité ak seen influence. Si li ni mel nag, enquêteurs yi tàmbale nañ di amal ay enquête ngir daal di vérifier ndax kàddu yooyee kii di Pape Cheikh Diallo daal di yëkkati ay sos la wala ay kàddu yu am la. Donc lu leer ba am moom mooy que ne ku moytuwut ci jour yi ñu daal di jëm dinañ gisaat ay célébrité ak ay tur yu ponkal yoo xam ne nam nañoo daal di figurer waat ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom lañ daal di tegee loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, waaye tamit daal di ciy teg loxo góor jigéen bu ponkal bii di Ibrahima Mazib Seck.